Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Salaamaaleykum mbokku internetu Jàmm ji info, am mbégte, contentement teewaat fii ngir fas yéene leen a jox li gën a fës ci actualité ci semaine bi nii. Ñu koy dooreek Cheikh Yérim Seck. Gis nañ ne invité woon nañ ko fële ci Sen TV à l'émission Grand Plateau. Sekkoon na waxtaan ak journaliste yi fa nekkoon ak kii di journaliste Fatou Abdou Ndiaye. Bañ ko laajee nag ci affaire Sonko bi, que ba mu amee ba ni muy dalee dégguñu mu wax ci benn yoon, tontu bi mu ci joxe mooy maanaam di le Sonko dafa bëri wax, te bu amoon conseil boo xam ne daf ko koy jox mooy maanaam dafa war a wàññi wax ji. Ba tey ci tontom mooy maanaam nee na wax wax la, mais tamit le silence parle. Ñuy woyal ba tey ak coowal Ndingler entre population Ndingler bi ak kii di le Babacar Ngom, directeur de la Sedima. Ñoom coowal suuf boobu noonu ba tey mu ngi continuer. Bu ñu mënee jàpp mooy maanaam population Ndingler ñoom dañu camper toujours ci seen décision, maanaam dem nañ ba yëkkati ay propos que ni Babacar Ngom lu mu ko jaral rek suuf soosu ñoom jaral na leen ko. Ba tey ñuy woy mbokk yi, ci coowam suuf bi la ñuy desandi ba léegi nii. Fii nag bi ngi xewee fële ci Diamniadio entre benn naar ak population yi nekk Diamniadio. Population bi nekk Diamniadio ñoom nee nañ suuf bi seen suufu maam la, naar bi nee na moom moom suuf si. Ba population bi nekk Diamniadio xawoon nañ jàppante ak takk der yi de Diamniadio. Ñoom nee nañu gendarmerie bi même dafa demoon ci kër yi, dajji seeni buntu, toj, damm seeni chaise, juste rek pour bëgg ut xale góor yi nekk foofu, mais fekk ñu fa woon kenn. Ñuy woy toujours di ko jeexaleek mbokk yi ak wàllum tàggat yaram, li di le sport. Gis nañ ne l'ancien footballeur sénégalais de l'équipe nationale El Hadji Ousseynou Diouf moom dafa yëkkati ay propos jëmale ko ci kii di le Aliou Cissé, mooy maanaam que ni Aliou Cissé dafa war a am benn numéro de téléphone boo xam ne journaliste bu ko ci soxla di nga ko ci woo jot ko pour mën koo invité mu ñëw jàkkaarloog askan wi, saafonteeg ñoom, mën leen tontu ci bépp question boo xam ne concerné na équipe nationale bi nga xam ne de football bi nga xam ne moom moo ko jiite ak yeneen ak yeneen. Ba tey El Hadj Diouf mi ngi continuer di encourager Aliou Cissé ne ko mu gën a jàpp et que aussi tamit ñoom ci côté am lépp loo xam ne mën nañ ko ci rek dinañ ko ci def incha Allah ngir jàppale ko. Mbokk yi, li moo fi jotoon xew, li gën a fës ci actualité de la semaine. Di leen sant, di leen gërëm ci teewlu bi ak déglu bi, di jaajëfal bu baax sama cadre Cheikh Omar Dramé, di leen jox rendez-vous à bientôt.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.